أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziara bi Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhammad, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, lépp lu mu yéenee liggéeyal maam, liggéeyal ko lislaam ji, mu def ko nam ko soobee ba def ci lu ko njortam te ànd ko moom. Leen ziar baax ci weeru tedd wi di weeru gàmm. Ñu bëgg ñëw rek ci wéel waxtaan yi nga xam ni commencé woon nañ ko, dama waxtaan ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war a dikk tey ci jàmbaar ju lislaam ju mag jooju nga xam ne mooy Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Seydina Aliyu, bu dee aw askanam, mooy Ali Ibnu Abi Talib bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Abdu Manaf bun Xusay Abul Hasan al Qurashi, di rabiul xulafa ar rashidun, ñeenteelu xulafa rashidun, di doomi bàyyi tex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tamit koo xam ni jëloon na doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Fatima, di mbokkum wala di rek Jaafar Ibnu Abi Talib, ak waaye nag di bàyyu Xasan ak Xuseyn yi nga xam ne ñooy surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di koo kenn ci ñi nga xam ni njëkk nañoo tuub dugg ci lislaam, moo xam ne buñ dee xool ci ndaw ñi, moom moo ci njëkk a tuub dugg ci lislaam. Waaye muy jàmbaari lislaam, bokkoon ci xare yi, xare yëpp, xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare yëpp bu bokk na ci, ba mu des xare bi ñuy wax xare Tabuk, ci la bokkul, te booba yonent bi dafa ko deeloon Madinatu Munawwara ngir mu jiite mbiru jullit yi. Xare bi mu gën a gaañ ni ko nag mooy xare bi ñuy tuddee xare Xaybar. Waaye yëmu foofu ba tey, moom kat mooy ki nga xam ni moo jotoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy guddi gam demee di rañaan. Nan la ko jote woon? Mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee di rañaan, moo fanaan ci néegam, tëdd ci kaw lalam, ba yëfay xëyee jàpp ni yonent bi tëdd, ñu dem seet fekk mi moom. Loolu nag di jox ju mag, ndax yéefar yi buñ teeloon xam ne yonent bi dem na rek, mën nañu koo dab lañ indi ci moom, maanaam gàllankoor. Waaye bañ xoolee gis ku tëdd ci kaw la, dañoo jàpp ne rek Seydina Muhammad moo fi tëdd. Kon nag loola xam nga ni dafa def risque bu mag, dafa joxe bakkanam, ndax kat mën nañ koo faat ca loola. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne it ba tey xare fekk nañ xare Badar, te bokk na ci saxaaba yi nga xam ni ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba saxaaba yi jaayanteeg moom ci ron garab ga la bokkoon. Loolu noonu ko suñu borom waxee ci Alxuraan: laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahta shajara. Moom ca ñooñu ca la bokkoon. Seydina Ali moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoo njëkk a jébbalu. Bokk na ci ñi nga xam ni gannaaw ba nga xam ne Seydina Abubakar tuub na ak Seydina Ali. Seydina Abubakar, xam nga ku ne xam na ni moo njëkk a feeñal lislaam, waaye Seydina Ali nag, Ali ibn Abi Talib, moom teel naa tuub, waaye wax nañ sax moo njëkk a tuub Abubakar, waaye ak tuubam kat daf yonent ko waxoon ko na ko nëbbu, te moom it daf ko doon nëbbu baayam Abu Talib, ndax bañoon ay fitna am ak ay gàllankoor am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci loolu la bés muy dox ba yàgg ma dajeeg baayam, mu laaj ko ne ko: "Ndax dangaa tuub?" Mu ne ko: "Waaw, tuub naa kay." Baayam daane ko: "Demal nga seet sa mbokk, sa doom bay ja, nga dimbale ko te nga tuub, te nga tuub." Kon moom ak lislaam teel na ca dugg. Waaw, waaye Seydina Ali radiyallahu anhu nag nekkoon na koo xam ni moom lañ tudde woon borom drapeau yi, ndax mbooleem xare yi, wax naa leen ne mbooleem xare yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xare, yu ci bari moom la daan jox drapeau, moo ko daan yor, di drapeau bi lislaam, bis Badar ak yeneen yu bari yu baree bari. Te it bokk na ci conseil Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ni day, ak ñeneen ñu du ñoom saxaaba yi sax, wax nañ ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day, bisu Xaybar ba julli yi sàppee ba war a dugg ci xare bi, ba mu war a joxe drapeau bi, daf ni leen day: Danaa jox drapeau bi tey jii góor goo xam ni bëgg na Yàlla, bëgg yonentam bi, waaye Yàlla ak yonentam bi tamit bëgg nañ ko, te suñu borom dana ko teg samay loxo. Suñu dana ubbi réew mi, maam xare bi dana ko gañe ci loxoom. Waaye Seydina Omar radiyallahu anhu nee na li may keroog li may bañ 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 ak jiit keroog moom bëggoon naa lu wax joojee ma doon ko, waaye naka noonu rek suñu borom daal di woo suñu yonent bi, daal di woo Aliyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Aliyu, daal di koy jox maanaam drapeau. Ba tey Seydina Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom kat bokk na ci saxaaba yi nga xam ni dañu leen wax ni al asharatu mubashirina bil janna, fukk ñooñu nga xam ne ñoom lañ dayal àjjana, moom ci la bokk. Loolu la koy firndeel mooy jëlee nañ ci xadis boo xam ne Jaabir moo ko solo, mu wax ni dañoo génn benn bis dem ci benn toolu tàndarma boo xam ni yenn ci jigéen Lansaar yi ñoo ko moomoon. Nee na ñu taxaw fa, bañ fa taxawee nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni day dana am góor gu ñëw ci ñun day, dana am ku feeñ ci ñun day boo xam ni ci nit àjjana lay doon. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, Abubakar daal di daal moo njëkk a ñëw. Mu toogaat ab diir, yonent bi waxaat wax joojee ni dana am góor gu ñëwaat ci ñun day, ci waa àjjana lay doon. Ba mu ko defee Seydina Ali ñëw. Bi moom ko defee Abubakar moo njëkk a ñëw, ba mu paree Omar ñëw. Ba mu toogaat ab diir daa ne waxaat ni day dana amaat góor gu feeñ ci ñun day goo xam ne ci waa àjjana lay bokk. Waaye bu mu ko defee nag yonent bi sallallahu daal di téen di xool ci kaw tàndarma yi, daal di ñaan naan yow sunu borom, ci xelam naan yow sunu borom day bu la neexee day kii ma wax ni dana ñëwaat nga def ko mu Aliyu. Ba mu waxee loolu rek Aliyu daal di génnee ci benn boor daal di ñëw. Kon nag Seydina Aliyu kon loolu day firndeel rek moom ci nitu àjjana yi ci la bokk. Seydina Aliyu nag bokk na ci ñi nga xam ni ñoo jaayante woon ngir Seydina Abubakar nekk xalifa, nekk amirul mu'minin. Ndax jaayante ko mu ko def, def ko nag ci maanaam xëccoo, def ko it ci maanaam ak jaay doole, waaye da ko defee ci teg, da ko teg ci rek ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam day Abubakar mooy ki nga xam ne bi muy tukki, mooy dem ci gàddaay ga, moom la àndoon ci xunti ma. Waaye Abubakar tamit moom képp ñun ñëpp xam nañ ak tedd nga am ak mbaaxam, waaye moom it mooy ki nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam jiitaloon na ko mu jiital ni julli. Kon nag yooyu yëpp bi mu dajee ci moom mu xam ni kon Abubakar mi day war a jiite julli ji la, moo tax moom mu bokk njëkk a jaayante ngir mu nekk xale amirul mu'minin moom Abubakar. Abubakar nag moom mi ngi toog ci xilaafa gi ci atum 35 ci hijra, ci gàddaay, gannaaw bi nga xamee ni Seydina Ali ibn Abi Talib ba nga xamee ni Seydina Ousmane faatu na, maam boom nañ ko. Waaye muhaajiroon yi ak xilaafaam moom it sàkkuwu ko, xilaafaam jëlu ko ci doole ak xilaafaam jëlu ko ci maanaam foqar ci, waaye da koo jël rek ci nga xam ni maanaam boole muhaajiroon yi ansaar yi ñëpp dañoo taxaw, maanaam booloo seen kàddu yëpp nekk benn ci ni Seydina Ali ibn Abi Talib mii daal gannaaw Usmaan moom moo war a toog ci xilaafa gi, moo tax mu toog ci xilaafa gi. Ndax moom day Seydina Ali radiyallahu anhu lépp loo xam ni lislaam sàkku na ko ci jamonoom, jamono yoon ba fi mu fi nekkee, moom loolu taxaw na ci ba jeex ca takk. Nekk nga xam ni moom kat bariwul woon alal, waaye nag dooleem ak ay xalaatam ak man-manam lépp defal na ko lislaam ba mu jeex takk. Kon nag moo tax bi fi Seydina Usmaan jógee rek moom xel yépp day ci moom nii kat moo war a doon xilaafa gi. Waaye moom nag ni ñu def Seydina Usmaan ak ni def Seydina Omar moom lañ def moom it dañ koo buum. Nga xam kon coup d'état lu yàgg la, maanaam jullit yi, maanaam juwee gi am ni lu yàgg yàgg la. Waaye moo tax moom it dañ koo buum, ndax moom buum bi ñu ko buum kat dañu ko bàyyi, bàyyi ji ko buum dafa bàyyi ba mu génn fajar, te daan fajar jotee mu génn di wër mbedd yi naan jóg leen julli, te daan yor ab yaram di naan jóg leen julli. Waaye ba mu defee noonu benn bis génn di woote naan jóg leen julli rek, jóg leen julli rek, la benn waaye bu ñuy wax Abdurahman ibn Muljam doxe ko ginnaaw daal di koy dóor jaasi fa tolloog ndaal boppam, Mu daal di daanaka loolu ci la jóge faatu. Kon nag Seydina Ali ibn Abi Talib jàmbar la. Seydina Ali ibn Abi Talib ko saxaaba la boo xam ne moom dafa am lu rëy rëy ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar ba noppi wëlbatiku may ko doomam Fatima moom. Waaye moom it tamit mooy ki nga xam ne moo jur ñaari sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne seen bi bàyyi nañ ci kaw suuf. Waaye moom mooy ki nga xam ne bokk na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem xare yi yonent bi def yépp ba mu des benn xare, te xare boobu nga xare Tabuk li ko ci tee dem mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dëloon Madina pour mu am mission mu ko joxoon. Kon nag Seydina Ali moom it mu ngi noonu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di baal ak ñëpp te baal ñëpp ak, waaye di ziare jëmm ju tedd yi nga xam ne moo fi bàyyi ko tey jii, muy Sëñ Rahman Abdul Quddus. Ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla tas ñu ci barkeem, Yàlla na Yàlla woyof ci kawam, Yàlla na lépp lu mu doon liggéey fii ci lislam bi, Yàlla na suñu borom fay ko ko te fay ko mboolem bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke borom Tuubaa. Wala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.